Nga bëri ci. Lan ngay wax ci adversaire bi nga xam ne ginnaaw raay lay waree, waa ginnaaw raay ñoo koy ngemm, lan nga koy wax?
Waaw, dañ koy wax ne moom maam mu waajal rek. Waaw, mu gën a waajalaat lu mu waajaloon na si dolli, ndax daa am lu ma waxoon, dana ma woon du si def 400 francs. Waaw, comme que dem na bay def joyeux Noël na, dañ koy sante Yàlla quoi. Waaw, di ko may nag, di ko may loolu noonu moo ko fa am. Waaye di ko waxal jàmm gën, maa leen ko assuré. Ndax man xale laa ba pare, dañ maa yaakaar te am na loo xam ne damaa war. Waaw, te ginnaaw ginnaaw lépp bu amee ak yii nii yëpp bu amee, ndam moo ma gën a ñor, te incha Allah rabbi, incha Allah dama leen koy indil si kàttanu Yàlla.
Mais ki ngay bëral, ñëpp xam ne ne ndaanaanu làmb la. Mu nekk koo xam ne ubale na làmb wala ci ay morom yu bëri, gis nga ni mu leen def ci biir géew bi. Mu mel ne da nga koo xeeb. Lan la, lan nga yëg wala lan nga liggéey ba gis na combat bi xale bi yàgg gën a bare?
Non, du xeebeel, dama kaa respecté, dama kaa respecté trop. Respecté ko moo waral may entraîné ay heures yoo xamante sax du heure entraînement. Waaw, ndax respecté. Waaw, man li ma ñor mooy daan ko. Waaw, champion bu mu munti doon dawul sama yaram, man daan ko moo ma ñor te dama koy daan si kàttanu Yàlla.
Waaw. Mu mel ne benn baraak lay waajee. Gis ngeen ne mburu benn baraak yi wala mburu yëmbali sax dafa leen a xaw a sonal, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk jàmm gën. Ndax loolu tey taxaw nga pour teggi tuuma boobu noonu?
Incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla. Waaw, damay wax ne maanaam jàmm gën mën ngaa njëkk a fëgg porte yëpp ñu ibbil la, waaye porte bi boo ko fëggee da ngay dellu. Man loolu laa fi nekkee quoi, incha Allahu rabbi. Te waaw, lépp nag lu si munti am, maa ngi sant waa jàmm gën yëpp, di sant ñi ma àndal, ñi nga xam ne ba mu méttee ba léegi ñoom ñoo fi toog. Waaw, ñi nga xam ne dara taxul ma bàyyi leen, du àdduna, du xaalis, du dara. Waaw, Yàllaa ma boole ñoom te Yàllaa tax ma bàyyi leen. Waaw, di sant nag waa Louga bu baax a baax. Waalo gi, Louga gi yëpp, di ko ci mel ne Pape Mar. Waaw, di ko sant bu baax, di sant Serif. Waaw, Serif bu Serigne Saliou, maa ngi koy sant ak Serigne Fallou Baye Fall. Waaw, di sant sama papa Aada, di sant Ahmed Ndiaye, xam nga, di sant papa Serigne, di sant sama yaay Aji, xam nga, di sant ñëpp ak Fallou Sam borom ñaari jabar yi, maa ngi koy sant bu baax a baax, di gis naa taxawaayam. Waaw, waalo nag li ko daggee Malo, ñuy góolam tës sanji, xam nga, foos, xam nga, ñëpp maa ngi leen di sant. Maa ngi sant waa ñëpp, maa ngi sant ñëpp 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 ñëpp. Képp koo xamante si nii li mu ma la jàppal na ma laa fàtte. Tey wax nag, képp ku wax asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammad rasulullah, man maa ngi lay tàllal sama loxo, man jàmbu xeeb bi, di la ñaan ndam moo ma ñor. Waaw, man lépp lu ma mënti am, ndamu jaamu gën moo ma ñor. Waaw, ndax man fëriñu jaamu gën laa, bu ma doonoon mburu jaamu gën du ma doon mburu feneen, essence jaamu gën rek laay daw. Waaw, di leen wax ne nag muy guddi muy naaj maa leen ko ameel. Waaw, di sant ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi siy jàpp maa ngi lay sant. Waa Casamance, sama papa imam Cissé, maa ngi lay sant bu baax a baax. Pape Seye, waa Fara Bugu, maa ngi leen sant. Maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di leen sant nag yéen presse bi, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew boobu ba léegi. Waaw, yoruma lu ma leen fay.
Xaar ci mobilisation 55, am na loo ma waxoon sama benn émission, nga ne ma man lamb laay xaar. Mais lépp lu ci mobilisation pare nañ pour def ko. Lan la ñuy xaar ci mobilisation?
Incha Allah rabi, jekk nañ mobilisation, jekk nañ te incha Allah rabi boo fi ñëwee le premier ngay comprendre naka war. Waaw, di la wax ne maanaam ñun ay xale lañ yoo xamante ne chaque jour dañuy liggéey ngir suñu gox, waaye tamit suñu gox duñ ñu mos a fàtte, chaque jour ñoo ngi jaayante ngir ñun. Ku si mel ne Mbaye Baraye, maa moom dañuy guddil dañu bëccëgal, ba si yéen ñuy taxaw fii. Kii dañuy ñëw suñu écurie, dañu guddil dañu bëccëgal, yéen waxi nopp, sama jigéen waxi nopp. Tey jii yéen ñi fi taxaw ñëpp aw ma seen fay, aw ma loo xamante ni mun naa leen koo jox. Nit du lekk du naan, waaye sacrifice la booy def ngir sama digganteeg moom. Di leen wax Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Waaw, di sant ñëpp nag, di sant sama mag ji ak jabaram ak yëpp, maa leen di sant. Waaw, di sant sama waa gaale, sama yaay nag di ko wax ne ko mère, waaw, jekkiñ dañ neexaree yaa ko fa am. Billaay jàpp rek mu jeex daagay. Waaw, ndëwënal la maa la koy jox. Billaay joyeux Noël Maada, maa lay sant bu baax a baax. Waaw, di wax nag anifu sama DG bi day anif. Waaw, damay xëpp gàllaaj ma daan ba ma paree ma pate ko si biir géew bi. Wasalaam.
Waaw, gars yi ngir Yàlla arrière ngeen bàyyi ko mu fecc ngir jëmi Sëriñ Touba. 55 doole loolu loolu neex na de. Liss Ndiago. Fallou 55 ñëw na borom jàmm gën. Gars yi ngir Yàlla arrière waay ngir jëmi Sëriñ Touba, na ñëpp arrière rek. Gars yi dañuy dem dégg ngeen. Gars yi dañuy dem de. Gars yi bii dañuy dem. Man damaa dox.
Coach Solor a ngi nii. Coach Solor. Yaa dëgër. Billaay. Ndam rek, ndam rek ngay indi. Barke Alxuraan karim. Yaa ma gën bépp kontaan na ci yow. Billaay wallaay. Yaa ma gën, yaa tout. Barke Alxuraan karim. Dama neex. Wala rek.